Diggante lamb yi nga xamante ni Gaston Production tëgg na ko.
Waaw.
Mais laataa loolu, dañoo gis médiation am ci entre Gaston Production ak El Hadj Bécaye Mbaye.
Père, waaw.
Lan nga ñu ci jox ci kàddu?
Waaw, suma magu papa El Hadj Ousseynou Mbaye, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, moo génnoon àdduna. Suñu papa Ousseynou bu yàggul dara.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla.
Dimanche passé lañ, ajjuma passé lañ ko defal 40 guddi.
Ndeysaan.
Bon, Gaston Mbengue jullit la, nit la. Nit boo jotee ak moom sax, bu amee décès da nga war a dem jaale ji ko. Mu sol ta dàllam ñëw. E ki mu ñëw jaale si aussi nit la. Nit bu la jaale see, moom jàppee nañ njaal njéggal.
Ndeysaan.
Mu jéggal ko. Ñu jéggalante. Le lendemain wala le surlendemain rek, dañuy toog ci ful nii rek ci ak dëj bi, nit ñi naan Gaston lii, sa mbaab ne bàyyi leen jàmbur, jeex na. Bu leen ko tuddati, bu leen ko wax dara loo leen ko warul wax. Bàyyi leen ko mu def li mu war a def. Léegi yéen làmbam mu ne dañuy dem. Dañuy dem liggéey. Mamadou Mbaye bu ma la tam man, parce que man bi sa mbaaba di xuloo Gaston, maa doon wër ci télé yi di xuloo Gaston. Ku may introsé man la duma wax ci làmb Gaston indi coow. Waaw, ne mu woo ma ne ma bu ma la déggati nga wax lenn ci Gaston loo warul wax si moom. Ma ne ko ah, dama doon xeex. Mu ne ma xeex bi jeex na.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, mu nekk diggante boo xamante ni ñoom ñaar ils se connaissent. Xëy na sénégalais yi sax am na ñu ci dugg nag, Padros, ay sénégalais, ay nitu làmb yu ci dugg di ci def yu ñaaw, wax ci wax yu ñaaw, mais ñoo ci des nii. Parce que mënatuñoo xool Bécaye te Gaston ngi xool Bécaye. Comprendre nga? Nañuy rafetal. Adduna amul solo. Wallahi amul solo. Ñun ñëpp benn la ñu. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Gaston ñëw na rafetal, Bécaye rafetal, ñoom ñaar ils sont revenus à de meilleurs sentiments, jeex na.
Gaston léegi Bécaye dafay couvrir.
Bu baax. Bu damay waaj a def jàkkaarloo ak ñoom Balla Gaye.
Ah ouais?
Waaw, bu rëy.
D'accord. Amul regret ci li nga wax ni dootuma laala ci yëfu Gaston?
Déedéet, aw ma ci regret ndax sama papa la digaale woon.
Nga si kaale parce que liggéey bi famille bi. Tamit dañ koy xoolaale si kaale. Yow bokk nga si ñi sëgg rek. Parce que yow sa papa.
Waaw.
Bu jotee ko Père Bécaye, yow tamit médiation rek.
Médiation wu ma.
Mais yaa ngi ñàkk bañ a def ak médiation ku bari histoire.
Ku mën a xeex.
Ku mën a xeex.
Père Bécaye Mën na see.
Xam nga lan lay def? Dara nag Modou Mbaye, yow du ma wax ak yow. Man sa papa laay waxal.
Sa baay laa daa ma du ma ak yow, sa baay laa. Yaa ngi ma kenn.
Sa petit la du man ak moom.
Ñu ngi koy nuyu sunu papa Gaston ak Makan ak Gaston Production, ñoom Babacar, ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu. Gaston Production dafa tëgg ay lamb, ay affiche yoo xamee, c'est-à-dire adduna bi yëpp ñoo bëggoon yooyu les combats.